L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ba léegi rek dañuy xool fe ñu fexe xam làmb fan la yàqoo, moo tax ñu wër yenn ci promoteurs yi. Seetaan ngeen Jamaïcain, tey nag ngeen gis ñu jàkkaarloo ak Sambay, fas yéene waxtaan ak moom ci lu yaatoo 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 yaatoo, waxtaan ak moom ci jafe-jafe làmb, yan point la moom wax ñu li nga xamante ne moom mooy xalaatam, ndax doon na waaj a tëgg benn journée le 4 avril, waroon na dox ci diggante Général bu Fass ak Coly Faye numéro 2 bu Thiaroye. Gis nga feebar bi ñëw tax mu ñu dàq combat boobu comme ni mu dàqee yeneen combat yi, mais nañ waxtaan ak moom daal ci làmb, jafe-jafe làmb surtout. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Sambay, maa ngi lay nuyu.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen nuyu, di nuyu waa Lutte TV aussi. Waaw, di leen di rafetlu liggéey bu rafet bi ngeen di def, di nuyu ak lu làmb yëpp, di nuyu surtout waa Thiaroye-sur-Mer fii ma nekk si Thiaroye Géej, di nuyu monsieur le maire Ndiaga Niang, maire de la commune de Thiaroye-sur-Mer, jël nuyoo bi teg ko si loxoom mu tasaare ko si Thiaroye gépp. Di nuyu aussi samay waajur, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, di nuyu sama famille, di nuyu Aziz Camara, ku si mel ni Ablaye Seck, ku si mel ni Modou Samb, di nuyu ñoom Ablaye Touré ak staffu Sam Production bépp, di leen ziar bu baax a baax.
Ablaye Seck ci staff bi la bokk. Laay
Mu ngi ci biir 100 % laay bu dem.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi lay bëggee.
Ok Sam, li ma bëgg ñu waxtaan ko mooy jafe-jafe làmb, jafe-jafe yi nga xamante ne promoteurs yi ñu ngi koy jànkonteel, jafe-jafe yi nga xamante ni mbëri ñoo ngi koy jànkonteel seen diggante ak CNG bi, waaye jafe-jafe yi nga xamante ne CNG bi ñoo ngi koy jànkonteel seen diggante ak mbëri, parce que xeeri temps it bari na trop. Yéen jafe-jafe ngeen di jànkonteel yéen promoteurs yi, parce que doon nañ gis buñ ubbee novembre gars yi dañ doon bëre. Combat yi ma ci mujjee seetlu, Papa Sow Tonnerre 7 novembre lañ ko bëree. Léegi nag dañuy dem ba janvier duñ gis combat. Yéen jafe-jafe moo waral loolu?
Lamine, jafe-jafe yi si làmb defe naa ne bari na. Li gars yi naan ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal rek, defe naa ne moo dal ak lu làmb, muy promoteur yi, muy manager yi, muy mbëri, xam nga, muy côté CNG, muy ba ci yéen sax, defe naa ne lépp a taxaw. Kon defe naa ne jafe-jafe yi si làmb bari na. Defe naa ne dañuy gën a ñaan Yàlla rek, gën a xoolaat tamit aussi lu ñuy def, surtout làmb ji bëri na coow si côté yëpp. Man làmb ji dama gis mu bëri coow, maanaam si promoteur yi, xam nga, maanaam ñàkk booloo bi. Waaw, loolu dama ko ciy gis. Di gis aussi problème mu mbëri ak promoteur yi bëri na ci, xam nga. Kon loolu defe naa ne làmb bëri na problème yoo xamante ne war nañ ci mën a taxaw seetlu, war cee xoolaat bu baax nag. Muy ñun suñu biir, ñu commencé ko si promoteur yi, commencé ko si mbër yi, xam nga, commencé ko si manager yi, yooyu yëpp problème yi bari na daal, ba si CNG bi, xam nga, yëpp. Loolu moom gis naa ko aussi que defe naa ne moo ëpp tey. Yéen boo leen ñoon di interview nit ak di waxtaan, maanaam problème yooyu la nit ñi di gën a souligner. Waaw, ñu gis ko bu baax te dañuy ñaan Yàlla gën cee waxtaan, gën a doon benn rek, làmb mën a jëm kanam.
Ñàkk booloo promoteur yi, lan moo ko waral seen ñàkk booloo? Yéen am ngeen seen kuréel, ñee am nañ seen kuréel, troisième kuréel mën na am sax, mën na am déwén ñu ni troisième kuréel promoteur yi judd na. Ñàkk ànd bi lan moo koy waral?
Non.
Ay combat la wala lan la?
Troisième kuréel mën na am parce que non, du ay combat sax, parce que ku ne gis na, defe naa ne ku seetlu, muy yéen ñi, muy ñi seetaan làmb, muy ñëpp, defe naa ne daaw ba daaw jéej, 5 ans si ginnaaw wala 4 ans, benn kuréel moo am, kuréel bi nga xamante ni moom la président Pape Abdou Fall jiite, moo koy nuyu au passage, di nuyu association bi yëpp. Defe naa ne moom moo fi nekkoon. Tey làmb ju am, ñu gis tey bu Kandji tëggoon làmb wala ku si mel ni Fallou Ndiaye wala Sam, dañuy gis Pape Abdou Fall day ñëw taxaw, ay Mor Mbaye, xam nga, Assane Ndiaye, ñëpp dañuy ñëw taxaw. Maanaam loolu dafa ji daf ñu jëmaloon, mu doon loo xamante ni Sénégalais dañ ci kontaanoon ak lu làmb bég ci. Yaa ngi dégg, ba tey làmb ñu mën a am rek, nit ñi bu ñu gisee promoteur yi def loolu, vraiment xol day sedd. Kon defe naa ne tey bu nekkee beneen saison wala ñu toll si beneen fànn boo xamante ni yeneen Yeneen kuréel dañuy ñëw, kooku dañ koy sante Yàlla. Waaw, mais nag man li ma gënoon a xalaat te xalaat ko mooy kuréel bu mën a ñëw mo jéey ma koy nuyu au passage, jiite na benn kuréel, jiite na ko, defe naa ne tey si Pape Fall la nekkoon. Kon loolu sant Yàlla la. Xam nga dañ koy ñaan Yàlla tamit, dañ koy ñaanal rek mu doxal.
Mais kuréel yi, Sam, bariwul parce que da ngeen a bëgg làmb yaatu, mais bari kuréel yi booy xool li tax muy bari, li ci ëpp ci làmb ñàkk a déggoo, ñàkk a bokk ci ay points yoo xamante ni bokk ngeen ci gis-gis, maanaam xëccoo bi mooy waral kuréel yu bari, mais nekkul intérêt làmb mooy tax kuréel yu bari.
Waaw, loolu am na, loolu nga wax moom du ma ko weddi parce que am na ci, parce que da ngay taxawal ay combat wala ngay wax ak mbër, yenn saa sax da ngay dugal avance, yenn saa nit na ci. Xam nga loolu maanaam si xel yi la, nit ñi yemuñu, am na ñu koy def, am na ñu ko dul def. Waaw, man moom defe naa ne yàgg naa bëgg combat yoo xam ne damay gis promoteur di ci dox, waxuma la mu joxe avance, mu ciy dox rek ma teggi sama tànk. Waaw, mais am na ñoo xamante ne du leen ko jaral.
Kon côté boobu li yàq làmb, promoteur am nañ ci part de responsabilité.
Non, loolu moom vraiment du na ñëpp, du na promoteur yëpp moom ñoo normal si loolu. Am na ñoo xamante ne moom njëkkante daf leen jaral lu ne. Waaw, bëgg benn combat jaral na leen lu ne. Man daaw taxawal naa fa ay combat yu bari yoo xamante ni dañoo nekk ci waxtaan ba nga xamante ni xam nga joxe avance rek moo ci des. Gars yi da ngay gis ñu nekk ci suuf di wax. Waaw, loolu moom du ci ñàkk. Mais nag man damay wax ne rek ku nekk ak sa wërsëg. Xam nga, waaw, ku nekk ak sa wërsëg, man moom loolu laay indi chaque jour.
Yéen jafe-jafe ngeen di jànkonteel yéen promoteurs yi, surtout seen association, yéen nga wax ci seen association wala nga yow wala nga wax yow Sam Production en personne, yéen jafe-jafe ngeen di jànkonteel?
Waaw, Jafe-jafe yi ñuy jànkonteel mooy surtout si côté sponsor. Waaw, sponsor daal defe naa ne promoteur bu ne soxla nga ko tey, mënoo débloquer sa ay millions war ko dugal sa leneen, ñëw indi dafa dugal ko si làmb, gisee sponsor bu la taxawu. Waaw, man doon loolu gis naa ko. Mais beneen bi mooy maanaam promoteur bu bëgg bu jànkonte ay jafe-jafe yu difficile rek, yaa ko teg sa bopp. Waaw nag làmb ji, làmb du force. Waaw, làmb du farata, du sunna. Waaw, du force. Boo mënee tëgg, boo mënul nga bàyyi. Man daal loolu laa gis. Mais boo ko forcé rek di nga dugg ci loo xamante ni yow yaa ko indi sa bopp. Loolu bu boobaa du jafe-jafe sponsor, du jafe-jafe boo xamante ni nit moo la ko teg wala dara.
Jafe-jafe sponsor, dañuy dégg ngeen koy wax lu baree bare bare. Am na ay sponsor yoo fi ñëwoon di leen sponsoriser ci seen i journée, ñii dem nañ ba retiré wu, ñu retiré wu, promoteur yi ñoo respecté wul contrat yi wala mbëri ñoo respecté wul contrat yi ba tax yenn sponsor yi retiré wu? Pour yow lan la?
Waaw, loolu day am. Xam nga man des fois damay gis la plupart, xam nga nga am sponsor signé ak mbër mi aussi. Mais man dama gis boo amee sponsor nga wax ak mbër mi lu leer, signature contrat, maanaam boo waxaale ak moom wax ko lu leer, signature contrat bi ngay signé ak moom, bala nga ko jox xaalis nga leeral ko ni dinañ am ñaari contrat, ñaari signature contrat, wala dinañ am ay face à face, dinañ am open press. Yooyu boo ko leeralee teel ko wax moom dina xam. Waaw, mais nag du question da ngay jox mbër avance ba pare après heure boo ko owee dafa war a bàyyi ay yitam, parce que mën nga ko bett aussi. Xam nga yooyu yëpp tamit day am. Waaw, mais man bala maa jox mbër avance dinaa la woo ne la bëgg naa ñu def ay face à face, xaw ma ñaata la, mais dinañ ko def.
Mais loolu da nga koy waxtaan ak moom wala da nga koy bind ci contrat bi?
Non, loolu doo ko bind si contrat, mais boo so waxtaan tey te mbër mu ne bëgg ñàkkamte nga signature contrat, mbër bu mu mën a doon nag. Waaw, parce que tey tolluñu foo xamante ni da ngay am làmb jox mbër avance le jour rek nga ñëw bëri si, loolu amatul fen. Waaw, mais nag am nga sponsor yoo xamante ni da nga ciy dal du bari, loolu pour promoteur bi nekkul pour mbër mi. Waaw, mais boo dalee si ay millions yoo xamante ni tey raisonnable na, comme nga tëgg ay combat yu mag, dal si ay millions, da nga war a toog.
Mbër mi am cachet sponsor.
Ok, loolu moom moo musa am sax, xanaa léegi la ko nit ñi dindi wala ma ciy gis ay xam nga ay jafe-jafe, mais bu njëkk ba loolu moo daan am. Waaw.
Yan jafe-jafe ngeen am ak CNG bi?
Ak CNG bi, ah gars yi ñu ngi wax de, man de wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Bu dagg licence jotee dinaa dem dagg licence comme ñëpp. Bu nit ñi taxawoo di wàññilu, dinaa taxaw wàññilu. Loolu moom gis naa ko. Yóbbu reliquat bu jotee comme ni ko nit ñi yóbboo, man dinaa dem yóbbu. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mais promoteurs yi gis nañ sax ñoom li ñuy kaas ci CNG bi bariwul, parce que parfois ñu dégg CNG bi ni am na combat yu bari ñoom ñoo koy sauver. Est-ce que loolu taxul ñu ci bari ànd nekk pat pataaral, dañuy sauver seeni combat wala lan la?
Waaw, mais loolu du si ñàkk parce que tey.
Sauver combat mooy ñu fayal promoteur bi.
Ok, waaw, man wax dëgg Yàlla mën na am nag, mais man loolu musuma dal, mais nag am na, mais loolu man musuma dal wax dëgg Yàlla. Man bu yóbbu reliquat jotee dinaa ko yóbbu ba mu mat. Waaw, wax dëgg Yàlla, boo xoolee man ba ma duggee si làmb yàggul, dafa naa 4 ans wala 5 ans, mais musuma am jafe-jafe yooyu. Wax dëgg Yàlla musuma ameel mbër xaalis. Au contraire, mbëri ñoo ma ameel xaalis. Am na ñoo xamante ne ba fi ñu ngi tëdd samay billet. Waaw, Mais musuma amel mbër xaalis, musuma desel mbër benn dërëm. Waaw, loolu moom Yàlla dimbal na ma si boobu ba léegi maa ngi ciy nekk ak samay nawle. Mais CNG aussi loolu mu def rôle am la, parce que tey imagine di nga gis promoteur boo xamante ne maanaam dafa dugg si làmb, am combat bu mag, di ci nekk di ci nekk, xam nga Yàlla rek mooy dogal. Mu dem ba ci biir mënatul, wala tey la mu yaakaaroon jotu ci. Tey bu demee waxtaan ak waa CNG, luy seen rôle mooy jàppale leen, sauver combat boobu. Waaw, loolu moom man gis naa ko ba tàyyi ñu defal ko ay promoteur, mais loolu seen rôle la.
CNG bi sauvé na ay combat
ba tàyyi, ba tàyyi, loolu moom ba tàyyi, loolu moom defe naa ne non, loolu non, mais loolu xanaa ñëpp xam nañ ko, au moins ñëpp xam nañ ko, parce que lamb moo yàgg na fi am 2 jours, 3 jours nga dégg mbër mi ne du génn bëre ji. Xam nga gars yi waxtaan ci suuf, dama waxtaan ak waa CNG, loolu ba tàyyi am na fi, loolu koy jarul na boo sax.
Kon côté boobu moom da nga ciy ànd ak CNG.
Non, loolu moom Non, loolu moom alhamdulilah laay wax.
Da nga leen ciy remercier.
Alhamdulilah, am na fi, amati fi.
Defaluñ la ko.
Waaw, non, wax dëgg Yàlla moom man moom sauvé guñ sama benn làmb. Bu amoon tamit ni laay tax ne waa CNG nii ak nii, mais wax dëgg Yàlla moom man tollooguma foofu.
Mas ngaa tëgg combat ñu dagg ci ab xaalis, nga xam ne CNG dagg na ci xaalis bari ci journée boobu noonu?
Waaw, mais du si ñàkk, parce que boo xoolee daaw jéej combat yi ma tëgg bari na, bari na aussi mbër yoo xam ne dañ leen di dagg, du si ñàkk. Waaw, du si ñàkk.
Luñ la ci jox yow?
Non, wax dëgg Yàlla man mosuma laal benn xaalis boo xamante ni dafa jógee CNG.
Dañ la ko joxul wala yañ la ko jox nga ni doy na?
Ah non, wax dëgg Yàlla man musu, maanaam sama reliquat bu ma ko bàyyee CNG bu desee 15 jours, musu après lamb boog musuñu ma jox xaalis boo xamante ni si lamb, si sama lamb la jógee, loolu moom musul am. Waaw kay, xaw ma nag kañ lañ ko commencé, mais man moom loolu musuma ko gis.
Yow CNG bi ni ñuy doxalee, d'accord nga ci à 100 %? Am na point yoo xamante ne d'accord nga ci wala am na point yoo xamante ne d'accord ci?
Non, bëri na point yu ma d'accord, parce que tamit comme li nga wax léegi, bëri na promoteur yi muy jàkkoonteel tey war a am combat def signature contrat, maanaam tey mbëri duñ respecté contrat yi. Loolu mais loolu CNG rek ñooñu si mën a génne, CNG rek ñooñu si mën a génne. Avenant yi aussi da ngay dem signé ko CNG, ñëw jox ko mbër wala jox ko manager. Tey yaa ngi dégg, après foofu sax damay jëm baaraamu tuuma, comment dire, manager yi, parce que yenn saa yi ñooy tax mbëri du ñu ñëw. Waaw, xaw ma lan la nag. Waaw, yenn saa yi damay dégg ñu ne mbër bi jotagul avance moo tax du ñëw, parce que am na ci plein de responsabilité. Loolu moom, waaw, loolu moom d'accord naa si. Waaw, da ngay woo benn signature contrat day am, da nga gis mbëri manqué, mais boo woowee manager bi da lay tegal ne kii jotagul avance. Waaw, mais loolu moom man d'accord naa si, parce que nag man dama gëm ne bala nga def signature contrat wala bala ngaa joxe benn avenant, mbëri dañuy jot seen ay avance ba pare.
Waaw, parce que dañ leen di jiiñ ni leen mbëri ndaw yëpp jox avance. Ay bee lañ leen di jox. Wala nga encaissé mbëri 300 000, fay ko 100 000, loolu dañ koy jiiñ promoteur.
Waaw, non, loolu moom day faral di am moom loolu, parce que comme li ma la wax léegi rek, xoolal kuréel yi ni mu bëree, promoteur bi bokkul. Promoteur yi dañoo wutee, bokkul. Waaw, bokkul.
Dëgg la.
Man moom defe naa ne ménagère yi ñu ngi may dégg ak ménagère yi ma mos a liggéey lépp, man problème boobu musul am. Waaw, maanaam nag lu ma juboo ak ménagère wala lu ma juboo ak mbër mi, dinaa dem ñu leeral loolu.
Yow mbër ngay waxal wala manager ngay waxal?
Non, man damay wax ak manager. Yenn saa yi nag dinaa gis mbër mi bëgg ko tëgg, woo ko téléphone ne ko kan laay waxal, mu ne ma waxal ak diw. Waaw, loolu moom lu si bari ba si côté Liss Ndiago, si côté mbër yu bari ak ay mbay xadaa, ñeneen ak ñeneen, booy yu bari révélation yoo xamante dama leen gis. Xam nga, gis ñu am mbooloo, ma woo leen téléphone ne leen kan laay waxal, ñu ne ma waxal ak diw, ma wax ak moom, ñu conclure, xam nga, ñu dem quoi.
Ok, am na solo. D'accord nga ak CNG ci côté boobu? Ban Ban côté nga d'accord?
Non, kooku moom d'accord naa si ak Ak ñoom.
D'accordul ak ñoom.
Ban côté laa d'accordul ak ñoom mooy maanaam wàññi. Waaw, ñoom seen côté lu ñu mën a wàññi daal pour wàññil ko promoteur yi, man loolu d'accord naa ci. Waaw, lu ñu mën a def pour wàññil promoteur yi aussi, que mbër yi ñu jàppale leen si dagg yi, parce que metti na.
Dagg bi nga d'accordul ak ñoom quoi.
Waaw, Dagg bi moom man d'accord, dafa bari. Dagg bi moom ñëpp a koy lee, dafa bari quoi, parce que da ngay gis mbër bu bëree ba pare 2 jours 3 nga dem jëli ko, mu wax loo xamante ni xam nga jëmale ko CNG du neex. Xam nga yooyu yëpp tey ñun dañ koy daw, bu ñu sañoon tamit loolu ñu bàyyi ci xel di ko di leen wàññi.
Sam dagg mënul ñàkk, parce que mbër yi xewaloon nañ fi tey arbitre sifflé nga signalé. Xewaloon nañ ko fi, doon nañ ko gis ci Lac de Guiers lu bari. Ak Modou Lo doon nañ ko gis ci moom lu bari, arbitre sifflé rek ñu yëkkati seen loxo arrière ba génn géew bi.
Non, dagg bi moom du si ñàkk, mais ñu wàññi quoi, foofu laay waxee wàññi, mais dagg moom il faut que mu am. Waaw, sanction moom lu mu amul rek dara du dox. Muy ñun ñi sax, ñun dañoo am ay sanction yoo xam ne boo defee lu dul yoon mën nga ñàkk sa licence wala mën na la aj. Xam nga, wala mën na la amende 1 million wala dara. Loolu am na fi de, bëri na promoteur yoo xam dañ leen maanaam dañuy def clandestin signature contrat, mais loolu dafa am lu leen ci fekk. Xam nga, loolu tey bu ko ñëpp defoon tey làmb ju du avancé, tey mën nañ fa jamante wala dara am fa, histoire am fa. Après CNG xam nga mooy gàddu lépp. Xam nga yooyu tamit nan taxaw seetlu rek. CNG aussi baax nañ fi, nan wax ne tey xanaa kay changement, waaw, du si ñàkk.
Changement.
Waaw, changement man lu waaw.
Point boobu nag moom instant moom mooy bi nit ñi gën a souligner.
Man changement laay wax.
Alioune Sarr na dem, Alioune Sarr na dem, Alioune Sarr na dem.
Changement daal loolu laa wax.
Changement CNG bi yëpp wala tête bi?
Waaw, mais tamit non, pas CNG bi yëpp. CNG bi yëpp mënuñu changer CNG bi yëpp. Loolu bu ñu ko defee après beneen liggéey lay doon, day compliqué. Te bari na tamit ñu man bari na ay anciens mbër yu wax ñoo xamante ni seen intérêt moo tax ñuy wax, seen intérêt moo tax ñuy wax. Waaw, Yékini bàyyi na làmb, mais du làmb yëpp nga koy gis. Tyson bàyyi na làmb, mais du làmb yëpp nga koy gis. La plupart tey mbër yu mag yi ngay gis, seen intérêt moo leen indi si làmb ji. Seen intérêt mooy lan? Tey da ngay gis sax ku am daraja ku ñu tuddee drapeau, ñu ànd ak moom ngir lan? Ah, mais pourquoi pas mënuñu bu promoteur yi ndaw yi tëggee ay làmb, ñu ñëw toog? Xam nga, man loolu mooy man.
Jëmmal bés.
Man maanaam mbër yu mag yi amul kenn ku ma d'accord nga jël CNG moom, xalaatuma ko, muy Tyson moomu di Yékini.
D'accord ci?
Non, man musuma see d'accord. Bu doon man maay voté moom, man du ma leen voté, parce que man d'accord ma. Lamb lamb la, lamb maanaam da ngay ñëw xool ci côté yëpp fan lay méttee, mais du question de tey dañuy tuddee borom daraja lamb rek nga ñëw taxaw. Xam nga loolu, non, loolu doxalul lamb.
Tyson ak Yékini kon doxuñu ci intérêt lamb, xooluñu intérêt lamb.
Non, fu ñu xoolee intérêt lamb, Tyson ak Yékini xamuñu promoteur yëpp sax. Jéemuñu maanaam, est-ce que jéem nañoo xam promoteur yëpp? Loolu la ñuy wax. Ah, jéemuñoo xam mbër yëpp.
Ah, mais bu ñu nekkee promoteur dinañ xam.
Ah waaw, mais nag du ñu bàyyi ba nekk ñu doog a xam loolu. Il faut que ñu ñëw maanaam si ñu ñëw si terrain bi xool fii metti. Xam nga ni ko Alioune Sarr daan defee. Xam nga léegi la rek dafa na Alioune Sarr moom tamit rarement lay ñëw làmb rek, mais bu bon conseil bi ma koy jox mooy muy ñëw làmb heure bu ko mënee. Tey xanaa moom Matar Ba, man du ma politicien, yaa ngi dégg, mais Matar Ba tey maanaam boo xoolee mérito na li mu yor, ku dee ak sa bàmmeel rek, mais mérito na ko. Tey boo xoolee maanaam mënoo satisfaire ñëpp, mais tey Matar Ba tey maanaam làmb yi, làmb ju ne lay ñëw. Waaw, mais làmb ju ne lay ñëw. Man dama ko man làmb ju ne lay ñëw, defalu ma dara nag, amul dara nag. Man wax dëgg yàlla moom amul kenn kuy ne si làmb wala xam nga man moom waaw tàllalu ma kenn lii. Waaw kay, mais Matar Ba ni muy li muy def sax bëri na ñoo xamante ne ñu ngi ci làmb gën ko see yey te defuñu ko. Waaw, muy Tyson moom moo lay wax, Tyson dafa war a ñëw maanaam bu fekkee dafa am équipe bu mu war a gunge, mu ñëw di leen gunge si làmb. Yenn saa yi bu promoteur yi tëggee, mu ñëw toog si loge bi seetaan, même buy def benn 30 minutes sax dem. Xam nga man loolu laa d'accord. Bu ëllëgee boo taxawee di laaj CNG bi day yomb. Waaw, man loolu daal d'accord naa ko quoi, mais ñëw un bon jour rek Alioune Sarr dafa war a dem ni diw war naa toog, non, loolu day yomb.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.